Nii dafa am lu xew ci biir banlieue bi.
Waaw. Xalaas Express. Ñu wax ne Pikine tali bu bees.
Waaw.
Dafa am benn couple, mooy jëkkër ak jabar boo xam ne dañoo xëy fekk leen ñu faatu ci seen biir nekk.
Loolu doy na waar.
Passepartout moo ñu jox xibaar bi, Ndongaka RFM banlieue ma nga ca yoon ba. Mais ci ni ñu ko waxee, police ñoo fa nekk jamono ji ak sapeur pompier yi. Voilà, mi ngi noonu, Pikine tali bu bees la xewee.
Xewoon na Tëngéej fan yii defe naa.
Benn couple bu ñu fekk mu faat, effectivement xewoon na Tëngéej, mais bii moom tey ji léegi lañ yeewu fekk leen
nga foog ni balaa émission bi jeex dinañ ko mën a am moom.
Moom Ndonga mu wax ñu ci ay information. Waaw, dinañ ko saytu. Passe toppal ñu loolu.
Ayca baan lu kiy wax.
Histoire démb bi. Am na lu question bu Njaay laajoon ca doom ja.
Doom ñu njëkk ja fu mu jógee?
Déglu ko.
Waaw.
Moom bi ngeen nekkee ci tefes gi, le fait que nga yóbbu nit ñi dañuy yaakaar ne da ngeen doon labatante avant takk gi di ñëw.
Su noonu nekk sama place la ma fekk genn ngoon ne dafa toog ci sama banc, ci sama buntu place, toog ba mu yàgg may dugal samay bagage ba mu jeex du ñibbi. Mu doon maa expliqué ne man fu ma fanaan laa bëgg. Ma laaj ne ko ah man de sama kër wax dëgg yàlla laa lay wax nii sama soxna laa fa nekkal ak ci mu ne ma dimbale ma rek bu subaa damay dem damay kii. Benn bis boobu la fa ñëw, yaa ngi dégg. Ba mu fa ñëwee expliqué ma loolu, may lal yi ànd ak moom ñu dem ca kër ga waxtu ñu bisu koor la woon, ñu war a korite ji ci suba ga, yaa ngi dégg.
Waaw.
Ñu ñëw ñu abal ko fu mu tëdd ci xale yi, bi mu fanaane ba bët set ñun ñu daal di dem korite ji Bambey ci sama yaay maag sama jabar, yaa ngi dégg.
Waaw.
Bi ma korite jee ba ñëw laa fekk mu yor doom laa la wax.
Mais doom jooju laale woo ci benn yoon.
Doom bu ma ñëwee laa fekk mu yor ab liir bu ndaw ci biir kër gi muy jooy, ma laaj ko ne ko waaye lii fu mu jógee, mu ne loolu dañ koo biiraloon seen dëkk, loolu moo tax seen waa kër génne ko.
Ok d'accord, mais doom ji moom laale woo ci.
Léegi nag bi nga xamante ni bi nekk na fa nag, sama soxna ne ma léegi day génn, ma ne ko ah nan ko bàyyi ginnaaw day dooru wasin jigéen moom ñu dimbale ko ba mu am ay fan nga ñu ne ko demal mu lànk, waa ma woo waa ko bi ñëpp ñu ne ko demal mu lànk.
Mais doom jooju laale woo ci benn yoon.
Nga doom jooju noonu benn militaire bu sapeur Thiès bu nekk Thiès ca camp ba mooy papaam. Moom moo ma ko wax ci làmmiñu boppam. Waaw, foroon nañ ko di ko dimbale, gis nga ko li ci mujj xew. Léegi nag dimbale doomu aadama, dimbale bii di dox ci mbedd yi moo ko.
Loolu rek laa bëggoon xam.
Laaj nga ko juróomi yoon de.
Ah.
Xam nga lu tax? Mooy bari na ñoo xamante ne ji bii fii di jàll. Loolu lañ doon laaj. Mooy lu tax waa ji nangu koo jël. Ndax yenn baax yi pour nga gis ko ci nit. Exception la.
Mooy un.
Ah.
Deux.
Ndax jurul doom ji ba tax mu bëgg koo fat. Ndax jurul doom ji ba tax mu fekk ku yor liir bu tooy xepp mu dem di ko ñaani. Loolu lépp ay question la yu ñu doon posé, mais comme moom wax na ni mu demee. Mat na sëkk léegi.
Njaay, gannaaw fii moom xibaar yu wér Te wóor la ñuy def.
te wóor.
Yu amul benn laam-laamee, amul benn parparloo. Fexe nañ ba jokkoo ak ndaw sax.
Ah bon?
Waaw. Ndaw sax ca boppam.
Mooy Waaw.
Mati Ñang. Moom mi nga xam ni moom la waa ji tuumal ni jabaram la, da ko miraas, jaay bagaasam yépp.
Passepartout.
Waaw.
Waaye defar ma baan benn kaasu café bu dëgër.
Waaw.
Non, kii du nit nag quoi. Ah.
Dégg ma.
Të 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 të.
Koo xootul tubéy ngeem laa ngi koy xaar.
Maa ngi jégalu, maa ngi jégalu, maa ngi jégalu.
Waaw, dégg nga. Te li ciy gën a yéeme, li nekkoon information bu mag bi mooy waa ji bi nee na bi mu jógee bitim réew, dafa fekk jabar ji am ñaari doom yu mu juru. Jabar ji nag mooy wax ni, déglu ko.
Sama jabaru ndijaay.
Waaw.
Falaay dem di jaay jën wetam ci kaw poor ba. Moom foofu la ma gisee, daan ma dénk si jën, da daan yenu ay kees di yebbi ci gaal yi. Foofu la ma gisee.
Mu ne première fois bi ngay dem këram nu mu demee woon?
Daa ñëw fekk ma tefe. Dama wax sama yaay ne ma de ko damaa am benn jigéen boo xamante ne damaa bëggoon nga gis ko. Damaa bëggoon ñu dem nga gis sama yaay. Laa njëkk a ñëwee këram. Fekkuma fa kenn ku dul yaayam. Yaayam kese laa fa fekk, yaayam ne Bambey la jóge. Nekkutoon, nekkul ak jabaram.
Jabaram nekkul woon ca kër ga.
Nekkul woon ci kër ga. Man ba may dem di dëkk ci kër googu, moo ma daggal. Ma wut sama sëngal, maanaam néeg.
Waaw.
Néegu ñax yooyu.
Waaw.
Def ca dëkk fa. Man maa yor sama bopp. Su ma xëyee ñafe ji.
D'accord.
Ginnaaw gi si la ma bëgg. Bi ma bëggee ma yebal ko suñu kër.
Waaw.
Mu dem fa. Ñu woo ma téléphone. Ni ma ndax bëgg nga ko. Waxtaan, ñu waxtaan ba d'accord. Ñu mayee ñu. Noonu la demee. Biñ ma mayee. Ñuy màggali. Bi ñuy màggali.
Waaw.
Waxul jabar ji ni ko takk naa jabar. Jabar ja Bambey la nekkoon, abi la tudd. Waaw, diggan jabar jooju ndekete waxu ko ni ko damaa am beneen jabar. Jabar jooju loolu la meroon fay juróom-ñaari weer dem seen dëkk fu ñu naan Daaru Nayim. Fa la jabar ji dëkk. Moom Ndulo la dëkk. Ñu dem màggali, ca la jabar ja jaaree noonu fay. Ma fexe ba jabar ji ñibbisi waat ci kër ga.
Yow yaa fexe.
Ma fexe waat ba jabar ji ñibbisi ci kër ga. Du fii, du Mbuur. Loolu Bambey la.
Bi may takk waxuma ni dafa am jabar. Dafa ni ma moom musta am jabar, fekk am na jabar ba am doom. Ñu ànd màggali, ñu war a màggali. Ma fekk fa beneen jigéen ci seen kër. Ma foog ne rakkam la, ndekete jabaram la. Jabar ja loolu la mer fay. Moom balaa muy dem di mbëkki, ci mbëkk mi la jaar. Laataa moo mbëkki, jabar ji dee na. Jabar ji ñëw nañ ba tàgge ko. Biñ ko tàggee, man lañ fa fekk. Maanaam man lañu fekk Mbuur, benn mbokkam. Ni ma Cheikh bu ñëwee nee ko abi dafa gaañu. Bi muy dem, man damaa teggi sama nat ak jox ko ak xaalis bu mu dajale woon ak beneen xaritam bu nekk mool, jox ko xaalis mu dem mbëkki. Sama mag bu góor jabaram moo ko jëli Île des Canaries, Madrid, làq ko. Demee foofu ba xam ba mën. Dalee na wax.
Yow da nga am beneen jëkkër?
Déedéet.
Ah, ñaari doom yi nga am, pour ku leen jur?
Turu leen benn doom bi taawu viol la woon. Ba ma dem police def sama déclaration.
Da laa violé woon?
Waaw.
Benn doom bi mooy benn doom bi mu fi bàyyi woon, bi mu doon wax ni moom nga jëlee woon Thiès.
Déedéet, sama jëlee woon Thiès, dama doon sëy.
Waaw.
Tàggoo kooku.
Waaw.
Jóge Thiès ñëw di liggéey si Mbuur.
D'accord, waa léegi moom lu tax mu ñëw fekk fa nga am ñaari doom?
Ah, kenn ki viol la, te xanaa doom ji duma ko rey.
Kan wala violé?
Xaw ma ko, parce que loolu yëpp après ci lotissement bi la.
Ci lotissement ban noonu?
Lotissement bi mu naan moom kër gi. Ne damaa sàcc carte d'identité.
Defal ndànk rek. Moom dafa bi mu fiy jógee jabar la fi bàyyi.
Waaw.
Won na ma ay kayit yu bari yu wane ni yow daan na la yónnee xaalis weer wu dee. Dëgg loolu du dëgg?
Waaw, daana ma yónnee xaalis.
Waa léegi lan moo tax mu ñëw fekk fa ñaari doom yu mu jurul?
Ma ne la benn doom bi taawu viol la.
Dañ la cee violé ci ginnaaw moom bi mu demee.
Waaw.
Waaw.
Mënuma la ni ku ko def.
Léegi ñaari doom yooyu laa bëgg nga expliquer ma benn doom bu ci nekk nu mu ñëwee ci yow. Nee nga ma kenn ki violé la.
Waaw.
Kan moo la violé?
Xaw ma ko.
Xamoo ku la violé?
Sama kër.
Waaw.
État boobu damaa feebar, nekk ci bay dëkk yi, dëkk ci benn mbaar.
Waaw.
Fi ma dëkk amul clôture, amul dara. Waaw, temps boobu, instant boobu damaa feebaroon. Ma jënd ay garab yoo xamante ne daf may nelawal.
Ah, nga nelaw, ñu fekk la fa téq la.
Waaw.
Njaay.
Ban.
Dikkam ñu dem.
Ay noo ñëwal.
Kon bu réegul de.
Doxalal kon.
Kon déglu ko.
Doom jooju xaw ma ba yëguma ko nag ba nga xamante ne dem naa ba ëmb. Am 2 weer gisuma fóot. Laa commencé di feebar, dem hôpital, ñu ne ma ëmb la. Bi ma ñëwee wax ko ko, ma ne ko man de wax dëgg Yàlla affaire bi jaaxal na ma, parce que saa yee feebar naa, sama buntu mës ko ubbeeku.
Waaw.
Te keroog damaa fekk mu ubbeeku, affaire bi jaaxal na ma.
Kon daal da nga doon nelaw, ki lay violé violé na la boo dem te xamoo, yëgoo.
Damaa feebaroon. Jënd ay garab, garabu nelaw. Ndax man maa fi nekkoon ak samay ñaar ñetti doom. Ay xale lañ. Man daal xawma kan la.
D'accord, léegi beneen doom bi nag?
Beneen doom bi daa dem jëmmi jamono bi nga xamante ne lotissé nañ kër gi ba pare. Dentiteem bi muy wax ne dama koo sàcc, dentiteem boobu maa ko yoroon, defaral ko. Ma gore ne comme moo ma mayoon te man aw ma dentité instant bi, ma jël carte d'identité am enregistré ci turam, wax ko ko, mu ne ma garaaw, yow jigéen nga, man mën naa am fu nekk kër. Kër googu mu naan moom moo ko moom.
Ba léegi man maa ngi ci deuxième doom ji. Premier doom bi expliqué nga ma nu mu demee.
Diggante boobu nag la takk jabar, nekk Sénégal, takk jabar comme ni ma takkee woon, nëbbu ko jabaram jële. Takkaat jabar, nëbbu ma ko, ma dégg ko ci koñ bi. Diggante boobu lu ma wax mu xëpp ci kaani, lu ma ne nii mu ni lee yaayam la. Kooku du daraam, daa nekk ci koñ bi chaque jour di ko woo naan ko Mati dafay def lii, Mati dafay def laa, Mati dafa yor carte.
Kartu lan?
Loolu la ma daan woo téléphone ni ma damaa yor carte caga, damay dem Saly.
Deuxième doom ji koo ko amal?
Waaw, doo ma déglu.
Ah, man yow kat sa expliqué bi dafa gudd lool.
Ba nga koo bàyyi mu expliqué, ma ni dinaa wax.
Waaw, yow laay déglu.
Deuxième doom boobu yónneewu ma, dundalu ma ba tey jii may wax ak yow.
Waaw.
Mun ma man fase naa la, jaratul nga may woo. Moo xam yaa say doom def leen. Jigéen dong laa. Waaw, ma am ci ku ma bëggantee, ci laa am ak moom doom. Mais ñaari doom yi bokkuñu ndey ak baay.
Ñaata doom nga am fi mu ne nii yow?
Ak moom am nañu ñaari doom yu jigéen.
Yow ñaata doom nga am?
Man am naa ñeenti doom.
Mooy ku njëkk ka avant mu lay takk?
Déedéet, am naa juróom.
Juróom, ku njëkk ka avant mu lay takk.
Waaw.
Ah?
Waaw.
Ak ñaar ñi ngeen am avant muy dem.
Waaw.
Ak ñaar yim fi fekk.
Waaw.
Ñuy juróom.
Te bi mu ñëwee, ñibbisiwul ci kër gi, ndax kër gi ma nekk musu fee dëkk, musu fee fanaan.
Waaw. Ku ñëw fekk sa jabar ñaar am ñaari doom yoo jurul kat moom wax dëgg Yàlla ja.
Déggoo li ma la wax de, daa fekk mu takk beneen jabaram ak magam.
Waaw.
Ak paa boobu mu naan ndijaayam la ak keneen. Damaa soxla woon kër gi. Damaa ñibbisi, dama fi ñibbisi man ak sama jabar. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Ma ne ko léegi may ma taan ak samay mbokk ñu dimbale ma fii ak fan. Ma toog 2 jours.
Mu indil ma plainte, ci la ma indilee plainte, ma wuy ji police. Bi ma demee ñu may laaj, ma commencé wax, policier bi ne ma demal toog fee, yóbbu ma garde à vue ba 6 heures. Ne ma demal ñibbi, dinañ la woowaat.
Waaw, ku góor ki ñu kii fanaan si noonu ci kër gi, kan la moom?
Kenn fanaan siwu fi. Day wax lu ko neex rek ak di yàq sama der.
Est-ce que ki jur doom ju mujj ji moom, est-ce que du moom?
Déggoo ñu ma la wax, kenn fanaanu fi, benn néeg laa yor.
Waaw, may nag ñaari doom yooyu mu yi mu fa fekk nag, yooyu nag moo indi coow li. Xam nga tukki ñëw fekk sa jabar yor ñaari doom yoo xam ne juróo leen, loolu dafa yéeme nag, soxna si.
Bi ma tribunal jugé, moo ma toogloo waat ci kër gi, ni ma jabaram nga ba tey, amoo droit génn ci kër gi tant que amu leen certificat de divorce.
Amagu leen certificat de divorce, ngeen am ñaari doom yoo xam ne sa jëkkër juru ko. Yow sëy bi tasagul. Ab sëy tribunal lay tase, su la nee fase naa la pare, taxul mu tas.
Lu ko dar rek ci fëtam la, parce que bu ma téye woon téye bu baax, téye ma yiir ma, defu ko. Dafay ànd ak yeneen nit, yeneen nit di ma sonal, di ma bundu ko taal, lenn lu ne mu di ko def.
Say morom rek ñu ngi fi abandonné seeni morom, mais say morom, mais taxul ñu def lu bon.
Su ma abandonné, fëtam la.
Am nga doom joo xam ne nee nga saaw far moom nga ko amal. Beneen bi nga ni dañ laa violé, te ki la violé xamoo kan la.
Xawma ko de, waaw.
Ci lépp lépp ci biir sëy bi.
Li may dund fii yëpp waxuma la ko.
Mais loolu lépp nag warul tax tamit nga def na ko su du noonu bay am ñeneen ñaari doom ci àll bi, wax dëgg yàlla.
Yàlla loolu la dogal.
Mu ne yàlla loolu la dogal.
Man de pare naa ci awa. Yow laa ko bàyyil.
Man ba ma paree ci waxtaan bi mooy premier bi.
Waaw.
Bi mu ne moom dafa yeewu fekk ñu ubbi buntam.
Waaw.
Te kenn mësta ubbi buntam. Ban kii Mamadou Mame Ndiaye moom ban buntu. Man keroog laa ci pare.
Ban nee na pare na ci, yow la ko bàyyee.
Waaw.
Yow nga ne pare nga ci bu yàgg.
Waaw, yow fi mu yàkkal nañ la lépp.
Man ay waxi couple ak waxi politique, man yàlla wàcceel na ma ko, duma ci wax.
Man nag dama musta bokk.
Day naa de.
Parce que femme bii.
Ah.
Lii mu fi wax nii.
Waxu dëgg yow Ndiaye.
Su ma waxee sama xalaat.
Waxu dëgg.
Day metti.
Waxu dëgg de. Yàlla dafa yàlla waxal dëgg donte dañ lay rey. Kii waxu dëgg.
Ah, mi ngi noonu de.
Day wax na dëgg, waxu dëgg. Li ma mën a xam daal mooy am na situation yoo xam ne boo ca nekkee waroo di wax.
Waxu dëgg de.
Parce que li wolof naan ku wax feeñ. Li wolof naan ku wax feeñ.
Violé nañ ma, ku la violé nga ne xaw ma ko an ko.
Déet, nooy amee juróomi doom ba pare fàtte kenn ka wax ba mu yàgg ne noo juróom sax la.
Mais kaat ba ci yàgg.
Sànq ñu ngi lay wax.
Waaw.
Benn affaire bu xew Pikine tali bu bees.
Waaw.
Ndongo.
Mohamed.
Na nga def?
Sant bu baax.
Yaa ngi foofu nga xam ne moo di fa yëfee xewe Pikine tali bu bees, lan moo fa xew exactement?
Waaw, jàppal na fu mu toll nii kër gi kenn mënu fi dugg, waaye li ci biir du jàmm te lu naqar lu wala lu métti sax, lu tiis lay doon. Fu mu nekk nii oto sapeur pompier mi ngi taxaw ci buntu kër gi. Nee nañu benn couple, jëkkër ak jabar, dañu fekk seen biir néeg ñu daal di ñàkk seen bakken. Jotaguma dugg ci biir ndaxte policiers yi ñoom comme ñu ma fi jiitu. Certainement du ma mën a dugg ci biir. Mais oto sapeur pompier mi ngi nii taxaw, dama xamul ndax dañoo jël pare dugal ci oto bi wala ñu ngi ci biir di def constatation yi. Mais jàppale daal mbooloo mi tamit ñu ngi ci buntu kër gi, te yëf yi daanaka jëlee na leen kaw. Mu doon xibaar wax ne xam naa da leen jëlee kaw, da leen a bett. Mi ngi amee nag fi nga xamante ni moom moo di Pikine tali bu bees, fi yemoo ko Afia Printania. Boo jëlee tali karo bi ñi miin Pikine xam nañ ko. Boo jugee tali bu mag mel ni ku jëm rond point tali bu bees, tali karo bi ngay njëkk a jot, boo jàddee à gauche def tout droit ci kaw, daanaka foofu la nekk, juste ci kaw tali bi, Mouhamed Ndiaye.
Ñi nga xam ne ñoo nekk foofu, amul ñu ci xam couple bi, maanaam wax ñu ndax bu couple bu mag la wala bu ndaw la, xam ci ndax bàyyi nañu doom seen ginnaaw am déet, amul ay témoignages yoo jot a for foofu?
Waaw, ndax ni ma maa ngi doog a agsi nii, mais yombut, maa ngi doon jéem a làmbaatu. Waaye xam nga nit ñi tamit dañuy xaw a moytu. Nit ñi dañuy xaw a moytu, te am na noo xam ne tam boo ko bëggee liggéeyee, il faut nga dem ak discrétion.
C'est exact.
Voilà.
D'accord.
Looloo tax, mais xam naa nañ ci gën a dellu si waat.
Incha allah, incha allah. Ndongo Ka, ñu ngi lay gërëm bu baax.
Jërëjëf.
Merci beaucoup. Ma nga kon looloo xew foofu ca Pikine. Merci Passepartout ah.
Xam naa ne fii ak ëllëg moom dinañ ci am lu leer moom.
Ëllëg sori na.
Ndiaye.
12 heures nga am ci lu leer.
Mu leer, incha allah.
Ndiaye, Ablaye Diop mii. Ablaye Diop la tudd, Mbuur la dëkk. Ab boucher la.
Te ngeen a pare ci.
Mati Dieng.
Ah waa Fane.
Astafurlah, Mati Niang. Mati Niang, Mati Dieng.
Mati Niang Ba ma ko bàyyi yow nga bàyyi ko Ndiaye, Ndiaye daw.
Ndiaye génn ci. Ay kon
Léegi Ablaye Diop mii moom dafa jaay këram. Ay bor la amoon, nit ñi sëqatal ko ci biir kër ga. Ñaari jabar la am ak 10 doom ci biir kër ga.
Waxuma, doguma la de.
Waxuma nag ñi tudd Mati dañoo sikk, mais am na tur yoo xam ne boo ko déggee ci jigéen rek xam ne ñu bari bari histoire.
Mati Dieng ngay sànni xeer.
Waaw kay, ay tur yoo xamante ne ji.
Damaa maanu.
Maa ngi nuyu sama sœur Mati Trois Pommes, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Mati namu naa ko, maa ngi koy suivre chaque jour, ma suivre ko nag.
Néew ma Mati Am na tur, néew ma Mati dañoo bari histoire, mais am na tur yoo xam ne boo ko déggee.
Mati Trois Ah.
Turu ñu pànk la.
Te yow ñoom ñëpp say jigéen lañ, say xarit lañ.
Xam nga par exemple ay Marie. Yooyu dañoo pacifique. Tur yi sax moo pacifique.
Am nay kumba yi tàng nag.
Kumba, tur yi dañoo pacifique.
Non, kumba moom dañuy teey dal am maanaa. Kumba moom extraordinaire moom kumba.
Mati.
Mati. Am naa doom ju yoo xam ne Mati ndaw la tudd.
Joor.
Ma jo ah Ndumbe.
Ndumbe.
Dañuy metti de Yaasin.
Xoraja nag.
Ñu compliqué la.
Yee te te te.
Njaay, déglul jabaru Ablaye Diop bi, ñaari jabaram yi li ñu wax, déglu ko.
Dama ne sama jëkkër dafa amoon ay problème. Jaay di jënd, ñi mu doon jaayalante ko jëndal ñooñu da leen doon fay normal. Bi mu leen di fay normal, mu dem ba ci yàgg, buñ ko joxee nag yi seer, bu ci jaayee.
Lan la daan liggéey?
Moom yàpp lay liggéey.
Buuse la.
Waaw, buñ ko joxee nag yi seer, bu jaayee nag yi perte. Bu pertee, kii dikk ni ko fay ma, kii dikk ni ko fay ma, mu jël li mu yor séddale leen. Xam nga kii du matal, kii du matal. Ñu dem ba liggéey bi yàqu. Ñu mu ameel ni ko dag ñu ñuy fay mbaa ba kenn tëdd, ñii ni ko dag ñuy fay mbaa ñu. Xam naa nag lu ko tax a jaay këram moom sooda, ndax tuxul naanu sàngara. Ñu jaxasoo nag, xam naa jaay këram faye leen ko.
Yow ku leen ne daa jaay kër gi, moom moo la ko wax?
Déedéet, kayit bi laa fekk fii, mu def ko ci enveloppe bi muy dem, fii la teg kayit bi. Man kayit bi laa gis fii ci enveloppe bi, ma liirlu ko, ñu ne ma lii jaay kër la. Lépp kayit bi signé léegi yëpp a ngi nii ci man. Bi ma ko liirloo, ma ne kii jaay na kër gi. Après nag ci laa dugg, ku ma yaakaar ne am nga doole, dem naa ba.
Est-ce que waxtaan nga ceeg moom ba mu ne la damaa jaay kër gi wala damay jaay kër gi?
Jaay na ko, ndax lii signature jaay lan ma wax, moom la. Ku xool na ko, moom la, da koo jaay. Jaay ko ci 4 millions la ko jaay.
Kër gi.
Waaw, te kër gi am na juróomi néeg. Am courant, am ndox ak ay douche ak foo xam ne tabaxaguñ ko.
Kër gu rëy la daal.
Kër gu rëy la, ñun dong la ci ñoo fi dëkk ak sunu njaboot.
Est-ce que moom mus ngeen a wax ci bor bi ak mbirum jaayum kër gi? Est-ce que mus ngeen cee waxtaan, yow mi
Bor bi moom, heure bu fi nit ñi dikkee di ko fayu ko, da ko doon wax naan bor bi, bor bi, bor bi mu amoon nu ma ko fayee, bor bi mu amoon na ko, ndax bor bi moom tiis na ko, jaaxal na ko, ak ñoom ñu fi doon dikkee, coow li, saaga yeeg wax ji, xam naa moo ko jaxase moom ba mu jaay ko. Waaye ku bëggu njaboot la nag. Lu ko jaay la moom. Lu réer boppam la jaxase ko ba mu def ko.
Nu mu tudd moom?
Abdoulaye Diop, waaw.
Moom kañ ngeen ko gëj a gis, ak est-ce que ba muy dem, est-ce que tàggu na leen?
Déedéet, tàgguun de. Boobu moom mi ngi naan man jaxasoo naa te amatuma lu ma jaay. Ma ne ko yow daal, mu ne ma ne ko wàllum jaay moom, ma ne ko amoo dara loo jaay. Ñii ñu ngi lay bëgg ne buñ loo leen fayul ba kenn tëdd, ñi nan de gendarmerie nan leen seet bi naan xalaat mujj gi, ma naan ko nan leen dem ñaani ci dëkk beeg yooyu. Xam naa nag ci la jaxasoo ba xelam ne ci jaay kër gi. Jaay ko fayee leen.
Waaye yow yaay ñaareel xaritu jëkkëram, yow sa waa ji bi muy dem tàggu na la?
Man ba muy dem tàgguwuma de. Ba muy dem tàgguwuma. Ñu ñoo jékki-jékki rek gisatuñ ko.
Ci mbirum njaayum kër gi mosu cee waxtaan ak yow dara?
Déedéet.
Mbiru bor bi nag?
Mbiru bor bi noonu musuñu cee wax leen.
Mais xamoon nga ni daa am ñu mu amel.
Bu ñëwee fii dugg di génn, ci lay soog a xam ne kii dafay yore bor. Ñu woo ko, jotuñu ko. Ñu dem ci kër xaritam ba, dem laajte ko fa, mu ne ko gi kooku de dem na fa, Ablaye dem na fa. Ko woowee doo ko jot.
D'accord, léegi est-ce que moom dem ngeen ci ay mbokkam? Ana yaayam?
Yaayam moom nekku fi. Yaayam gisu ko. Yaayam moom gisu ko moom.
Ba mu demee léegi lan ngeen di dunde?
Dañuy jaay. Bu ñu jaayee ba pare dañuy cotiser. Bu ñu cotiser toggal suñu doom yi.
Moom ñaata doom ngeen am la fa bàyyi? Ñaari soxna la am ak ñaata doom?
Bàyyi na fi 12 doom.
12 bant daal la am ak yéen ñaar muy 14 ci biir kër gi, mu daal di jaay kër gi noonu daal di dem.
Kayit fii la ko bàyyi nekkete ne kayit yaa ngi, te kayit da koo signé ba pare sax.
Ñaata la ko jaayee?
4 millions. Sonn nañu lool, génne duñu am fu ñu jëm. Abdoulaye Diop, foo mënti ne ñu ngi lay wër, sonn nañ lool, sa jabar, sa ñaareel, foo mënti nekk ñu ngi lay wër. Fu ñu génnee fii dinañ sonn lool.
Xaar ñu xaar lu mën lijjante, àddina amul. Yàlla jeexul. Li tax mu def li nag jaxasoo ak jaaxle, jaaxle tax mu def ko. Waaye du bon, du taxawaal, du leen. Ku bëgg njaboot la nag. Dañuy dem xëy jaay, buñ xëyee côté te togg lekk ak sunu njaboot toog, buñ togg añ ci. Wóor na ma ne kër gi jaay na ko, leer na nañ, kayit yaa ngi Def na ko nag, waaye jaxasoo tax mu def ko de.
D'accord.
Ak bor yi ko sonal ak nit ñi moo tax mu def.
Mi ngi noonu, ay bor la amee. Xam naa ni mu bañ gàcca ba gis naa kayitu kër gi nag ak yëpp, ak ki ko jënd, ki jënd kër gi mu tudd Sagar, góor la nag, Sagar xaw ma nan. Moo jënd 4 millions.
Ay allo présidence jot na de.
Waaw, xaw ma nag nu muy demee. Ablaye Diop daal su déggee lii, na xam ne ñaari soxnaam yaa ngi koy wër. Am nañu fii nag am Ablaye Diop, xaw ma ndax moom la.
Allo présidence jot na de. Nañu def waa ñu dem ay.
Allô, président de la République, président du Colobane, Alexandre Victor Hugo, président de la République, président de la République. Mi nga xam mooy demeure historique située dans le quartier de Dakar Plateau, capitale Sénégal, construit en 1902. Oui, sama ne pa daa yàgg la ilaha illallah. Mu nekk la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale AF. Léopold Sédar Senghor Diatta 1964, Abdou Diouf 82, Abdoulaye 2000 2012, Macky Sall depuis 2012 mi nga xam fa ñamaat. Ñu xaaral ba xam ki woote ba ko ca président de la République ko la roon fa lay woote. Salaamaaleykum.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, kooku?
Man la Abe Jacques Seck.
Ah, Abe Jacques.
Waaw, man la kay.
Abe Jacques, ñu ngi lay nuyu.
Xanaa di am mbégte rek di woote waat ci palais bi.
Jërëjëf, jërëjëf.
Xam nga li may woote bariwut nag.
Déet, bariwul. Yow kay daanaka at ba at léeg-léeg ngay woote. Wala bu problème amee ci réew mi, ñu dégg la nga woote wax wax ju rafet. Billaay wallaay.
Ndax xam nga ni réew sunu réew mi réewum jam la.
Waaw.
Te it jam ci la lépp xaj. Ana président?
Président nag dafa génn léegi de. Waaw, dafa génn léegi nii.
Ah, moom jot ko jafe na de.
Te yàggul nag, xam nga dafa nekk ci ay lijjanti, ay affaire yu mu nekk. Xam nga vaccin yeeg yooyu.
Ah, vaccin yi.
Vaccin yi dañoo ñëw. Ah, mbaa pare nga pour waxtaan ak waa kii bi?
Waaw, ñu ngi ciy waxtaan ak ñoom kay.
Waa jàngu bi pour ñu jël ci vaccin bi.
Ah, vaccin bi kat jam rek la indi kay. Jam rek la indi de.
Ah, kon baax na, kon baax na.
Ndax mbas bu tollee fenn, ñu trouver solution pour gars yi faju. Ah, il faut ñu indi vaccin nag. Ndax vaccin bis fu ne. Sa doom ñu yóbbu ko hôpital bi ñu ko vacciné te xamoo lan la. Yow kay na nga am njort bu rafet rek. Waaye nag woor di ñaxu ci boppam nag àndut.